Ba dootuma raw. Sa vocal yi dafa fort. Dama bëgg nga liggéeyal ma ko ba dootul amati dara ci àddina. Sëriñ bi dalay xool xoolaat la, daal di la yàllax ne la sama alxuraanu karim bii duma ci def lu naqari sunu boroom. Sama alxuraanu karim bii duma ci def loo xam ni ëllëg bu ma jàkkaarloog sama boroom damay rus. Sama alxuraanu karim bi sama baay di ma dugal pour ma koy jàngi, lu bon taxul woon. Am yenn sëriñ yoo xam ne soo demee ci ñoom toog ne leen kii def maa raw, damaa bëgg nga liggéeyal ma ko ba dootuma raw, fi mu toog na fa toog wala na génn dëkk bi, dañ la naan vite fait. Yàlla ak a ànd ak sëriñ yooyu, Yàlla da leen di tàccu ba da leen di tàccu. Poussé pour muy def lu bon, ndax tey nee naa leen yàq moo gën a gaaw defar. Tey di nga dem ci sëriñ mu defaral la alxuraan, alxuraan ba yéex ba danga naan sëriñ bi mënut, mënte ak a mën, la muy ñaan moo yéex. Am ci koo xam ne dangay dem toog mu yor liggéey bu ñuul, mu ne la vite fait lay doon, balaa ngaa ñibbi dégg ni naawtal nañ ko, mbaa sànni nañ ko kot, mbaa liggéey nañ ko, mbaa def nañ ko dara. Nga ne kookoo mën. Ma chérie, yaa ngi xaar mu jug jamono. Xam naa ne xaaratoo leen ko parce que dangeen naan ñëwagul. Yaa ngi xaala, yaa ngi xalaat àtteeg Yàlla sunu boroom. Yaa ngi naan sama yoon nekku si parce que ñëwagul. Yaa ngi xalaat soo jàkkaarloog Yàlla danga naan sama yoon nekk si ndax gëwuma ma jàkkaarloog Yàlla. Mais Yàlla mi la sàkk indi la fii, defal la ba nga màgg ba ni nga toll, bés jot nga ne carrément gëmoo nga tasanteeg sunu borom. Xanaa jàngoo alxuraan? Xanaa liiroo li alxuraan wax? Ku ci nekk looy def nanga ko seet sa diggante ak Yàlla. Man Maam Njaay Savon miy toog, ku ma tegal kaamil ma jàpp ba set, julli ba set, jàkkaarloog alxuraanu karim, dóor ci sama loxo. Bu dee mët naa liggéey nit pour lu bon, Yàlla na xëpp ci sama njaboot. Man les bees mes mots. Bu dee mës naa liggéey doomu aadama, bu dee mës naa liggéey doomu aadama, Yàlla na këpp ci sama kaw, këpp ci sama njaboot. Man dama koy waat. Bu see mës naa bëgg daray àddina ba tax ma dem liggéey sama nawle, Yàlla na këpp ci sama njaboot. Bu dee mës naa jug dem ci sëriñ pour liggéey doomu aadama ci lu bon ak safaan ak lu mu mënti doon, Yàlla na këpp sama kaw. Pourtant nii ma koy waxee, am na ñoo xam ne boo leen tiimale woon micro, buñ ko naree waat, Yàlla na nu gaañu moo leen ko gënal. Am na ñu ko dul waat, am na ñu ko dul waat ci àddina. Ma chérie, misaal bi mën naa bañ a sori ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Yàlla sunu borom ay mbiram dafa kawe. Yàlla sunu borom mooy seet jaam bu ko neex mu def ca yow la ko neex. Yàlla sunu borom mooy seet kaka saf mu def ca moom la ko saf. Yàlla sunu borom mooy xool jaamam bii bi mu juddoo ba tey ci basang lay tëdd, mu teral ko ba mu jëndal seen waa kër gépp matelas. Dignité ak personnalité day nekk ci deretu nit, judduwaale ak moom, judduwaale ci ruuwam. Moonte li may waat nii, am na ñu bari ñoo xam ne bu leen ko tegaloon duñ ko waat. Man de fekk maa ngi sama bakkan bii di ànd ak sama conscience tranquille, di ànd ak sama xel mii, daraay àddina nit du ko am ba ma teg ko ba dem di ko liggéeyi pour am li mu am, pour mu ñàkk li mu am. Déedéet, ma chérie, nit am na li mu am, pour lan ngay dem ci sëriñ pour yow mu def la ni kooku mel? Li kooku mel mën nga ko mel ci kaw nga nangu def ko li kooku def. Man xam nga fa laa rawante ak nit ñi. Tey man su ma gisee ni carrément nit am na dara ma bëgg ko, damay ñafante rayante pour am li mu am. Damay rayante ñafante pour am li mu am.
Pourtant moo bi may wax, am na ñoo xam ne daf leen di gaañ, am na ñoo xam ni gaañu leen, daf leen a neex, am na ñoo xam ne bu ma ko waxee dañuy gis seen bopp. Muy duma emprunté jeeg, duma ko sóor samay maas, duma ñaan sama moroom xooñ. Moo boo xam ni la, tey laa leen koy tojal yax bi, tey laa leen koy tojal tey. Partager leen live bi, ma tojal leen yax bi, nan lan laa ko jëlee ak fan la jóge ak nu ma def ba bay wax wax ji. Ñi ci ànd ak man nanu nangu ni ànduñu ci ak man. Ñi ci ànd ak man nañ ma may kër, ñi ci àndut ak man nañ ne Mame Ndiaye li nga wax tegoo ko fenn. Tey laa leen di wax moo bi nga xam ni moom laay wax ni du ma emprunté jeeg, du ma ko sóor samay maas. Tey laa leen koy tojal. Su ngeen bëggee live bi neex, tàppate leen live bi, ngeen partagé la. Barke Seydina Mohamed, bu dee tey duma leen ko tojal, lu ma bëgg Yàlla bu ma ko yama. Tey laa leen di tojal yaxu du ma emprunté jeeg, du ma ko sóor samay maas, du ma ñaan sama moroom xooñ. Tey laa leen di tojal yax bi. Partagé leen, ngeen resté chez vous, ma wax leen wax ji nan la demee ba ma wax leen du ma emprunté jeeg, du ma ko sóor samay maas, ba kenn bañ cee gisati boppam. Ma chérie, xam ngeen lu tax ma ne leen du ma emprunté jeeg? Damaa judd fekk sama famille, fekkuma fa dara. Ma ñëw fekk sama famille ñu ànd ak dignité ak personnalité, yar ma ci dignité ak personnalité. Ma juddu nekk xale, xam ni man li sama famille nekk man maa ko mën a dindi. Ci lan laa ko mën a dindee? Damay wéeru ci nit? Ma ne duma wéeru ci nit, ndax tey koo wéeru bu ëllëgee jaam la lay jàppee. Déglu leen ma de, man Mame Ndiaye Savon man maay wax. Bu dee li ma wax su ma paree dinaa dugal ay doomu aadama ci direct bi, ñu ne ma li nga wax tegoo ko fenn, wala lii nga wax fii nga ko teg. Man damaa judd sama famille fekkuma fa dara, ma fekk fa ngor ak dignité ak personnalité. Moo tax ma ne leen chéri, nit dignitéem ak personnalité am da koy judduwaale, mu nekk ci deretam. Boo juddoo danga koy appliquer. Damaa juddu awma dara, judduwuma ci alal. Ma juddu sama nday yorul dara, sama baay yorul dara, ñu mayaat ma famille boo xam ne yoruñu dërëm. Ma boole deux familles. Benn famille bi ma fekk fa dignité ak personnalité, waaye da ngay lekk ba suur, naan ba màndi, waaye yoruñu lu ne gàññi. Sama famille yaay yoruñu lu ne gàññi, sama famille baay yoruñu lu ne gàññi. Man ma juddu nekk xale, ñu dugal ma école, ma gis sama ndey li muy daj. Déglu leen ma de, soo leen ma dégloo rek di ngeen dégg. Ma juddu nekk xale, gis sama ndey li muy daj ak ni mu mettee, ñu dugal ma école, ma jàng première ba deuxième. Gis sama yaay mi ngi gën a sonn, ma bàyyi sama jàng pour dimbali sama yaay. Ñu dugal ma salon di ma ko fayal. Ki ma ko fayal mi ngi nekk Pikine, marché Zinc, bijouterie bu mag la, day jaay or. Gis ma sunu situation, mu jël ma dugal ma salon. Salon bi man maay fay, waaye kenn du ma fay parce que damay jàngi xam-xam. Bi ma demee di jàng xam-xam, xam-xam bi të munuma ci am alal parce que man maay fay te kenn du ma fay, te loolu arrangé wul man sama famille yaay, ndax man damaa war a gaaw góor-góorlu pour dimbali samay waajur. Déglu leen ma de, ma ne su ma wéeroo ci doomu aadama day metti ci man, te sama yaay man la yaakaar, te bëgguma ëllëg ñu di ko xas ne ko maa dimbali woon sa doom ji ba mu toll nii. Bëgg naa sama yaay fu mu taxaw siggi ba kenn du ko ne maa dimbali woon sa doom ji. Bëgguma liggéey jànk parce que par weer lañ may fay, te weer bi du arrangé sama ndey, ndax weer ba weer kon la sama ndey di dund. Ma ne kon man lan laa war a def? Ma nekk xale, ma dund ci banlieue, xam banlieue xam li xew banlieue. Ma gis tali bi ñëpp dañuy jaay, waaye heure bu ñuy jaay marché bi day tàng ba nit ñi duñu mën a taxaw.
Li ñuy bëgg mooy dañuy naan tout le temps. Ma ne pourquoi man munuma dem jëndi ji glace 200, 10 dërëm la glace di jar. Ma dem jëndi glace 200, sol ay ndox ci sunu robinet, toj ko ci glace, di wër di jaay. Su ma demee wër jaay, su ngoonee damay am 1200 wala ma am lu ko ëpp, ma denc 1000 francs yi, jël 200 yi dem jëndiwaat glace, jënd mbuus, dese 1800. Déglu leen ma de. Ku ma ne kaay ma jël la sama place nga jaayal ma, ma ne du ma def loolu parce que du ma jaayal doomu aadama, parce que ëllëg damay bañ ku ma xas wala ma toog ba mën tey nga dàkk ma, te bu boobaa yow laa yaakaaroon, nan laay def ak sama famille? Déglu leen ma de. Ma ne loolu duma ko def. Ma daw dem di jaay ndox, Yàlla may ma tuuti wërsëg, ma dajale am 25 000, ma boole ndox ak boisson, gis ci sama bopp ba Yàlla teral ma. Fa ma daan dem di jaay ndox, ñu may ma fa taabul, ma toog fa di fa lal. Duma emprunté jeg, duma costoor samay maas. Fii la sama xam-xam jaar, waaye déglu leen ma, ma tojal leen yax bi. May dem di jaay ci territoire yi. Su ma jaayee territoire di yónnee sama yaay, ba sama yaay di ma woo ne ma fan nga jëlee xaalis. Ma expliqué sama yaay li may jaay. Sama yaay xëy ñëw ci marché bi, gis ma ni may dang-dangee. Sama yaay commencé heureuse. Bu añee day reer, bu reeree day ndékki, ndax tey yaakaar na ni doomam ji ko war a dimbali ci àddina mooy Maam Ndiaye Savon. Man sama yaay, sama yaay man xamoon na ni doomam ji ko gën a, sama yaay doomam yépp ay xale lañ, parce que sama yaay du mag, waaye xam na ci man ni ma nekkee xale ak ni ma ko yërëmee ak li may daw. Xam na ni maa ko war a dimbali ëllëg, ndax xale bu war a jàngi école toog ci territoire di jaay, kookoo nar a am jom. Ba tax na sama yaay day toog di ma ñaanal aller ak retour. Gàllaaj bi jiitu ci àddina ci Maam Ndiaye Savon mooy gàllaaju ndayam ji muy toog di ko ñaanal. Gàllaaj bi jiitu ci Maam Ndiaye Savon mooy gàllaaj bi gën a mag di jóge ci ndayam di ko ñaanal. Sama yaay ñëw ci territoire bi, gis ma ni may sonne, mu ne sama doom ji bu ma ko ñaanalee Yàlla dina ko dimbali. Sama yaay julli ñaanal ma, Yàlla dimbali ma. Gàllaaj bi ma njëkk a sangoo mooy sama ñaanu nday. Déglu leen ma attentivement, bu ngeen ma déglu rek di ngeen dégg. Ñu ne waat jeex na. May daw di liggéey di dimbali sama ndey. Ki ma yar yor taabal di jaay, gis ma ni may dawee di dimbali sama ndey, mu teggil ma bépp coona. Bu ñu ñëwee ne ko xale bii ngay bàyyi mu jaay, mu ne dama bëgg ëllëg mu mënal boppam. Am ñu ñëw naan ko doomu jàmbur bu ñu la ko mayee dangaa war a def ci moom éducation bu normal, mais pas nga koy nangu muy dem ci marché bi di jaay, nga jël say doom teg leen. Mu ne jaayul di ma jox, day jaay di dimbali boppam, di dimbali ndeyam. Ma dem di taaba taaba, dem di liggéey guddi ak bëccëg ak suba ak ngoon, dem ba Yàlla dimbali ma. Première gàllaaj bi ma sangoo sama ñaanu ndey la, Yàlla di ma dimbali ba fii ma toog. May dem di jaay tabaski bu jotee wala korite, ma jaay am xaalis, jëndal sama bàjjan tapis, jëndal sama yaay tapis, jëndal leen rideau ak actualité Sénégal. Rideau la woon ak tapis, rideau la woon ak tapis. Tabaski bu jotee rideau ngay tiitaroo ak tapis. Su ma leen jëndalee rideau ak tapis ba pare, jëndal sama raq yépp ay ensemble, ndax booba ensemble seeru 2500 nga am ensemble. Maam Ndiaye di daw, di daw, di daw. Ma dem ba tey nit ñi gis sama ñàmbarte, marché bi ñëpp di ma xëccoo, ñii bëgg maa teg seen place, man ma yor micro di leen jaayal, ñii bëggoon ma di ma may daw seen place di jaay, ma bañ loolu parce que bi ma sonnee kenn dimbaliwu ma woon pour ma jaay. Fu ma dem gàddu peñe ne damaa bëgg a toog sa buntu place, danga naan ma jóge fi, fii doo fi toog parce que fii day xat. Boo nekkee ambulant foo fëgg day dëgër. May wër fu nekk di dem ci marché yi ne damay jaay, ñu ne ma déedéet, fii doo fi mën a toog. Ma ànd ak sama ngor di ambulant ba dem ba toog. Ki ma may place naar la. Est-ce que yéen a ngi dégg? Pour ñun sénégalais yi ñuy jàppale débutant buy doog a jóg, ndax tey ki ma jàppale man dëkkul ci dëkk bi, bokkuñu nationalité, naar moo ma may place, naar. Ndax gis na ni may sonnee di ambulant di daw ak Di sonn, mu ne ma: "Kaay ma may la sama buntu place." Naar bi may ma buntu place am ba jëmmi jamono buntu place bi fi mu ma mayoon, ajaaloo di fa jaay, mu doon place am. Ajaaloo gis ni fii yàgg naa fee jaayee chaque événement, te naar bee ma ko mayoon. Ajaaloo bàyyi ma fa may jaay. Te booba marché bi, ku ma ne may ma ma lal, nga bañ. Ku ma ne damaa bëgg a lal sa place, ma nga bañ. Ku am magasin, bu ma ñëwee ne la damaa bëgg a lal, nga ne ma déedéet, parce que xam nga lan nga doon gis: kii dafa ŋàppaaral, kii xale la, dafa war a jàngi, kii moom dafa war a wuti lu mu def, ay mba waajuram yaruñu ko parce que dafa ñàkk kilifa, moo tax mu nekk ci marché bi. Est-ce que gis nga man lan laa daan dund bay dugg ci marché bi pour wuti lu ma jaay? Est-ce que yow xamoon nga ko? Sénégal, balaa ñu laa dimbali, il faut nga am yaay ju riis wala baay ju riis wala nga bokk ci famille bu rëy. Comme man, famille bi ma bokk dañ ma xeeb, may wër di jaay, ku ma taxaw ci sa buntu place nga ne ma jugal. Te tey ku ma ci romb nuyu, ñeenti loxo nga may nuyoo, ndax tey yor naa oto, Yàlla teral na ma, am naa place. Te xalaatoo bu njëkk la nga ma doon def. Tey laa leen di wax li tax Maam Ndiaye wow bët, li tax Maam Ndiaye du tiit, lu tax Maam Ndiaye du raf, lu tax Maam Ndiaye Savon amul kilifa comme ni ko nit ñi di waxee. Am na ñu koy bind ci commentaire bi ne kii bu amoon kilifa du toog ci internet bi di ŋàppaaral. Ma chérie, dëgg la, l'enfant de la rue la, juumoo leen benn yoon, parce que damaa juddu, sama ndey yaakaar ma, sama baay yaakaar ma, ma toog ci mbedd mi pour dimbali sama ndey. Yàlla ak yërmandeem ak ni mu bëggee xale ak Yàlla ni muy sàmmee xale, sàmm Maam Ndiaye Savon, dimbali ko ba Maam Ndiaye Savon nekk mag ba mënal boppam. Ma toog ci territoire di jaay, dem ba dëggal sama bopp, jaayatuma ndox, jaayatuma boisson, dama teg sama table di jaay dàll ak lam ak jaaro. Ma dem ba marché Zinc, ñëpp commencé ma nawloo parce que nekk naa mag, commencé naa tiitaru, commencé naa am table, maa ngi sol lu baax, commencé naa dimbali sama ndey. Musuma wéeru ci doomu aadama. Ku ma mës a wax fëgg sa kër ne la dimbali ma, génnal nga wax. Musuma wéeru ci kaw doomu aadama. Loolu nag laa màggaalee, dem ba tàmm ko, xam ni fi ma jaar ba egsi fii, su ma fi jaaraatee Yàlla damay dimbali. Moo tax du ma wéeru ci doomu aadama. Li tax Maam Ndiaye Savon chaque jour bu Yàlla sàkk day histoire wala day coow, parce que li nekk ci sama xol moo bari te dafa fees. Muy nekk xale, fekk seen kër ngor, waaye fekkoo fa dara, waaye ñu yar la ci ngor ak personnalité, wan la ni ñuy def ba am alal, te doo ko def ci lu bon, doo ko def ci lu ñaaw, doo ko def ci loo xam ne ëllëg da koy gis di ko xeeb. Maa chérie, man sama alal mën na tabax jàkka, mën naa tabax jumaa, mën na dem Màkka. Xam nga lu tax? Liggéey bi ma ko liggéey dafa set. Amul kuy taxaw ci àddina ne Maam Ndiaye maa ko indi fii ba mu egsi fii. Maa chérie, mbaa xam ngeen ne xale bu juddu ci amuma ak mënuma, seet leen li ma leen wax, xale boobu day am jom, day am fulla, day am personnalité, du wéeru ci kenn. Li tax ma naa du ma emprunté jeeg, du ma ko sër samay maas, du ma ñaan sama moroom xooñ. Bi ma juddoo ba tey wéeruwuma ci kenn, yaakaaruma kenn, ànduma ak kenn. Yàlla laa àndal ba toll ni ma toll. Kon jomm naa dem ba màgg, Yàlla teral ma, may wéeru ci doomu aadama. Ma chérie, man dama naan kii lii mu am, su ma liggéeyee dama koy am. Maam Ndiaye Savon dafa bëri histoire, c'est parfaitement raison, parce que coow naa fekk ma Sàmba, coow naa fekk ma Demba, coow naa fekk ku ne. Te Olof Njaay nee na ku ñëpp tëf li nga tooy. Te tey xulloo yi ngay xulloo yépp injustice ngay xulloo. Ci kaw injustice bi dama leen koy wax, injustice dafa bëri façon. Muy day am ñoo xam ni dañuy bëgg nga ñëw ci seen kowe. Yow boo bëggul ñëw ci sa kowe, dañ lay booleeg ay doomu aadama pour yow ñu dal ci yow. Boo doonee gaynde dëgg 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 dëgg, doo puus, doo paas te doo raf. Ma chérie, am na ñoo xam ne tey bu leen tuddee ci réew mi, ñu ne yaaraam kàllaam. Bu nu tuddee Maam Ndiaye, ñu ne bàyyil ma kooku parce que nitu histoire la. Moonte Maam Ndiaye histoire am wane ne ko ci réew mi ba ñëpp xam ko. Waaye am na ñoo xam ne dañuy jouer jeu ci suuf ba kenn du leen xamal dara.
Moytul ma ñooñu, ndax ñooy miix sodd, mooy miix sedd ray. Barki Seydina Mohamed, ndax Maam Ndiaye génne na àddunaam, exposé boppam, wan ni Sénégalais yi dafa ñàkkoon, musul am ndeyam, musul am, juddul ci alal, judduwul ci am naa, judduwul ci mën naa, dafa judd ci mënuma. Waaye fexe na ba màgg ba dindi ndeyam ci mënuma, teral ndeyam, teral baayam. Kon kooku tey boo ko bëggee jël def ko emprunté jeeg, barki Seydina Muhammad, takk-takk mooy bëgg xala bëri ak coow, waaye du mës a doon ci àddina. Ma chérie, bu ngeen gisee bariwuma histoire, injustice laay bañ ak ku dal ci sama kaw, ndax damaa nekk xale sonn loolu, gisuma ku ma jàppale. Damaa nekk xale teel a liggéey te gisuma ku ma jàppale. May daw guddi, di daw bëccëg, di daw suba, di daw ngoon, ba am li ma am. Kon tey li ma am, man maa ko saqal sama bopp, man maa ko amal sama bopp. Sama ndey ñaanal ma, sama baay ñaanal ma, ba li ma gàllaaj bi ma njëkk a sangoo, gàllaaj bi ma njëkk a takk, gàllaaj bi ma njëkk a def, ndey la ak baay. Comme tey su ngeen déggee moo emprunté jeg, du ma ko sóor samay maas. Bi ma nekkee xale ba nii ma toll, aw ma ku ma jàppale, wéeruwuma ci kenn ba toll nii ma toll. Kon du mu mës a wéeru ci doomu aadama. Ma chérie, nit lu mu am, man bëgg naa am loolu, waaye ci kaw bëgg naa am loolu, duma ko def ci lu ñu jaaj. Dama koy liggéey te Yàlla rekk tax, Yàlla may ma ko. Dama dem cybercriminalité, ñu laaj ma benn moo laaj ma ñaata téléphone nga yor. Ma ne leen 15 téléphone laa yor, waaye lépp commercial la. Ñu ne ma yow sa personnel ñaata téléphone? Ma ne leen deux téléphone laa yor, 15 laa yor ak 14. Ñu ne ma yooyu foo jëm da nga ko yóbbaale? Ma ne leen waaw. Ñu ne ma yooyu foo jëm da nga ko yóbbaale? Ñu ne ma ñaata compte la am? Ma ne leen am na quatre compte. Compte bu ci nekk sama compte la bi may liggéeyee, ndax bu ñu banniree bi wala ñu tëj bi wala ñu signalé bi, bii laay liggéeyee. Waa cybercriminel ne ma tey bu seen coow li metti woon ba metti, nangu nga ñu jël sa téléphone? Ma ne leen avec plaisir. Xam nga fa laa ko teg? Barki leeru Alxuraan laa leen giiñal, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Bu fekkee man Maam Ndiaye Savon mës naa am faux compte di ci wax nit nag ko sudul noonu, Yàlla bu ma amati dara ci àdduna. Man musuma am faux compte, musuma commentiral nit lu négatif. Su ma naree commentiral nit lu négatif, damay taal sama live wax la ay bal. Ñi ciy ànd ànd ci, ñi ci d'accord d'accord ci, ñi ci d'accordul ne kii dafa bari histoire chaque jour ak ki muy laale, parce que damaa dëggu. Ndax am na ñu nekk ci réew mi tey, bu ñu nee diw, ñëpp ne tissooli yaaram kàllaa, kooku nit ku baax la, nit ku grand la, nit ku am personnalité la, nit ku dignité la, dafa jàng, am na yoo xam du ko def. Est-ce que xam nga li muy tëgg ci suuf ak li muy def ci suuf? Man mi di wax guddi, di wax bëccëg, di wax suba ak ngoon, duma ko tëgg. Man Maam Ndiaye Savon, quatre comptes laa yor bi may directé. Benn bi dañ ko bannir un an, benn bi moom laay directé. Ñaari compte yu ndaw la pour buñ ma signalé ma dem ci beneen compte bi, te ñaari compte yooyu amul doole. Waaye bu nee mës naa cee commentéeral nit lu ñaaw, mbaa ma bind ci lu ñaaw, wala ma toog gis jaaykatu diw buy jaay, ma taxaw di ko wax lu ñaaw, Yàlla bu ma amati dara ci sama àdduna. Yoonu siin bii ma nekk te nekkuma sama dëkk, Yàlla bu ma ñibbisee ci Sénégal. Tey ku mel noonu, pour ñu critiquer ko day yomb, parce que kooku nii la def. Léegi tey yow mi nga xam ni dangaa am sa alal, toog benn place, demoo dikkoo, defoo loo xam ne dañ lay xeeb, waaye yaa ngi jël ay doomu aadama di leen fay sa xaalis pour ñuy génn di yàq doomu aadama, wala pour ñuy génn bu coow amee ñu dal ci te yow doo ci feeñ. Is ngeen xam ngeen ni kooku mooy hypocrite bi gën a mag ci àddina. Loolu nañ ko bàyyi xel, loolu nañ ko bàyyi xel. Ma chérie, man Maam Ndiaye Savon, lu nit am ci àddina, barki Seydina Mohamed, man dama koy am. Xam nga fu ma ko teg? Liggéey ko, teg ko ci yoon, di ko sellal, barki Seydina Mohamed. Moo tax coow dina am de, problème dina am de, waaye sama daanu du yomb, ndax fi ma nekk voie normale la, voie normale laa nekk, sama liggéey laa nekk. Duma wax lu ñaaw. Su ma nit tooñee, su ma nit tooñee, Damay taal sama live, histoire ko mu jeex. Ñi may xas-xas ma, ñi ma bëgg-bëgg ma, ñi may yàq-yàq ma, ñiy toog di ma yàq-yàq ma. Waaye kenn du dégg ci àddina ñu ne Mame Ndiaye Savon moo def lii ci internet bi, wala moo def lii, wala moo waxal doomu aadama. Moytu leen ñi toog ne dégg. Chéri, moytu leen ñi toog ne dégg ni soow mu ñu wayal. Moytu leen ñi toog ne dégg ni soow mu ñu wayal. Ak ñuy bandi, ak ñuy woyu lobby la ñuy yor, yor alal ju bari di ko financer doomu aadama yi, di def ci suuf. Waaye ma chérie, xanaa dangaa fàtte ni Yàlla dafa am. Yàlla mi la may alalam ji, seetoo lu neex Yàlla sunu borom, nga ne dangay seet yow li la neex. Mbaa yëg nga ni bés dina am, te lu dul dëgg ci àddina du yàgg. Lu dul dëgg ci àddina du yàgg. Man nag damay sant Yàlla. Xam nga lu tax may sant Yàlla? Bàkk biñ may bàkkee bëgg naa, dafa bëri histoire. Ku ko tooñ day génn, dafay tont. Moo tax duma faux type. Ku dul faux type rek la ñuy tooñ nga génn. Maytul ma ku ñuy tooñ mu naan bàyyi naa leen ak Yàlla. Ki ñuy tooñ mu naan bàyyi naa leen ak Yàlla, toog fi mu toog di def ci suuf. Kon su ngeen déggee moo bi nga xam ne dama naan duma emprunté jeg, duma ko sóor samay maas. Bi ma juddoo ba tey kenn dimbaliwu ma, kenn jàppalewu ma. Man maa jàppale sama bopp ba egsi fii. Man lu nit mën a am ci àddina rek mën naa ko am, te duma wéeru ci kaw ak doomu aadama. Ma chérie, fii ku liggéey am, ku liggéey am, ku liggéey tax a jóg ci àddina dangay am. Man nag regretté naa lu bari. Xam nga lan laa regretté? Parce que dafa am genre nit ñoo xam dañuy toog fi ñu toog, duñu def. Yabal yow ñu lay laal, te yow bu la laalee nga génn wax, sénégalais jox la toor. Ñoom ñu toog fi ñu toog, bu ñu nee diw ñu ne yaaram kàllaa, te yow bu ñu nee Maam Ndiaye nga ne bàyyil ma kooku cam. Ñëpp dañuy jouer ci suuf. Man mënuma loolu, man mënuma loolu en fond. Su ma ko defee sax du sama jikko, mais dinaa bësante sama xol def ko, parce que du ma nit ku faux. Parce que dama xulloog diw, xulloog diw, xulloog diw, xulloog diw, xulloog diw, xulloo ci internet bi bu dul 10 yoon di 5 yoon. Kooku kenn du ko neexut a faral, parce que boo ko faralee tey, bu subaa mu demaat xulloo keneen. Ma chérie, est-ce que gis nga ki dul xulloo? Est-ce que li muy tëgg ci suuf yow xam nga ko? Nañu maytu te bañ a juger doomu aadama. Doomu aadama kenn du ko juger. Dëkk bi dafa toj, ndax nit la mu lay wan en vrai nekkul ci moom. Te man Maam Ndiaye, li ma leen di wan loolu moo nekk ci man. Moo tax chaque jour bu Yàlla sàq, Yàlla daf may jàppale. Réew mépp bu ñu jógee di ma xeex, Yàlla daf may gën a may pouvoir, ndax yoon bi ma nekk. Ma chérie, man du ma def lu ñaaw, du ma gis ku liggéey ma lay fakkastal, du ma gis lu bon ma di ko def. Awma lobby bu ma bokk, awma loo xam ni dama koy bokk di ko xeex doomu aadama. Nañu yeewu. Man de du ma ne yeewuma de, waaye coow lii ma mujjee coow daf maa yee ci lu baree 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 bari. Toog naa 2 jours yoo xam ni man dong maa toog di réfléchir, di xalaat, di xool fi ma jóge ak fi ma egsi tey, ak bu ma moytuwul li ma nar a yàqal. Ndax danu ne doomu aadama su la ndog ndogu aaduna àdduna dalee, soo ci jàngatul doo doomu aadama, doo nit. Dama wéet, segg sama bopp, xoolaat sama bopp, xool fi ma jóge ak li ma jaay lépp, ak ni ma sonnee, ak li ma ambila fu ne ma dugg fa, toog ci territoire yi, ngelaw li di ma dugg 2 heures du matin, 5 heures du matin, may fanaan ci marché yi, di dem festival jazz Ndar, di dem màggal Touba, nekk marché Ocass, di sonn ba poussière. Ba tey Yàlla dimbali ma, may ma ay place, ma am lu nekk di liggéey. Kon tey bu ma yàq loolu, te bu ma yàqee loolu, nan laay defaat ba gàdduwaat loolu?
Ndax ku Yàlla bëgg laa man. Man Maam Njaay, ku Yàlla bëgg laa. Ndax heure bu ma defee loo xam ni war naa cee yàqule, Yàlla sunu Boroom daf may segg, seggaat ma, xool ma, defaraat ma, ba ma xoolaat sama bopp. May sant samay waajur, ndax sama yaay bu coow amee day jaaxle, xamul coow. Bu histoire amee day jaaxle. Sama yaay nit ku baax la. Man sama yaay nit ku baax la. Sama yaay day dem ma neexal nit ñi naan daf ko ragal, fekk ragaluma. Day xool fi ma jóge ak ni ma sonnee ak ni ma ko doon jàppalee ak tey fi ma Yàlla teg. Ma xëy un beau jour bëgg koo yàq. Saf may sama yaay damay woo téléphone ne ma defal lii, ma ne ko lii laay def, mu ne ma déedéet, duggal ci lii. Maam Njaay, bàyyi coow, bàyyi histoire, wax jigul bant, xoolal fi nga jóge. Duma dégg, waaye su ma demee ba tëdd ba xalaat ba toog, damay xalaat sama yaay li mu ma wax ne ma xoolal fi nga jóge ak ni nga sonnee woon. Sama yaay, est-ce que xam nga lan la may wax foofu? Moom day delloo si boppam fi mu nekkoon. Sama yaay sërëm ak yére musul nduroo. Tey la sama yaay sol yére ak musóor bu nduroo. Tey la nit ñi nawloo sama yaay. Sama yaay kenn faalewu ko woon, kenn faalewul woon sama yaay. Sama yaay kenn lijjantiwu ko woon. Sama yaay kenn xamul ni woon mi ngi dund. Ma xeex loolu, xeex loolu sama àdduna ba egsi fii tey. Xëy un beau jour bëgg koo yàq. Maam Ndiaye revenir sur terre. Maam Ndiaye revenir sur terre. Est-ce que gis nga sa yaay li mu dundoon ci yee temps ak ni mu mettee woon, nga xeex ba indi sa yaay fii. Sa yaay di tëdd tey ci lal bu nooy, sa yaay kilim tiim ko, mu tëdd tey ci foo xam ni ñëpp fa bëgg a tëdd. Xanaa tey dangaa bëgg a delloo sa yaay fi mu nekkoon. Te yaay, sa yaay boo ko delloo waatee fu mu nekk, mën na gaañu, parce que lu metti la dundoon tey ba nga indi ko fii. Man maa toog di yedd sama bopp. Man maa toog yedd sama bopp, xam ni dañ may tooñ. Ay doomu aadama dañuy toog fi ñu toog di yabal ay doomu aadama te ñoom duñ ci feeñ. Bu ko defee man ma nooy nopp, nooy bopp, kañuy yabal gën a nooy bopp ñépp, kañuy yabal ñàkk personnalité am, ñàkk tonalité am, ñàkk léppam lu mu am ci àddina. Su paree man rek xalaatuma de, man rek xalaatuma. Te di ngeen gis yeneen changement, barke Seydina Muhammad, di ngeen gis yeneen changement bu dul man. Ma chérie, fi ma toog ak a neex, fi ma toog ñëpp a fi bëgg a toog, fi ma toog ak a garaaw, fi ma toog ku fi toog doo dégg dëgg, fi ma toog ku fi toog dañ lay jay. Gis nga fuu mi ma àndal daf maa wax wax bu am solo boo xam ne damaa tëdd ba guddi di ko xalaat. Mu ne ma Maam Njaay, ma ne ko ah, mu ne ma fii nga toog ku fi toog doo dégg dëgg te doo am ku la wax dëgg. Ñi lay fréquenté ñëpp ñemewuñ laa wax dëgg, parce que dañ la naan yaa mën ci réew mi, ndax li nga am moo tax xalaat nañu buñ la waxee dëgg dootoo leen may ci sa alal, moo tax duñ la wax dëgg. Waaye ñëwaatal ci sa xel. Xanaa xamoo boo toogee ba jaaxle, kii toog naan la defal lii ak defal lii, koo koy sa mbokk. Boo gisee ki nga xam ni dafa toog naan la defal nii defal nii, koo koy sa mbokk. Waaye boo nekkee ci ay problème, ki la naan bu ma yëgoon ak waroo ko woon a defee nii ak defee ko nii, lu tax nga koy defee nii, kooku du sa mbokk.
Yaa war a xam benn affaire. Nit ki mënoo leen bokk li ngeen bëgg, ngeen bëgg a bëggante. Loolu ku am xel dëgg moo ko mën a xam. Tey jii mënoo leen bokk yéen ñëpp benn affaire boo xamante ne yéen ñëpp moom ngeen bëggandoo, te da ngeen nekk si milieu boo xamante ne daa am loo xamante ne yéen ñëpp si bëgg a jot. Tey jii nit ñi dañ lay siñ bañ, mais mënuñu la bëgg. Yow pour bëgg la du yomb. Parce que say caprice ak say tooñ, ku xool sa jikko du la bëgg. Xanaa mu xam sa xol dëgg moo tax mu bëgg la.
Dëgg la.
Moo tax toujours yow yaa war a mën a di veiller sa bopp. Te xam ne buñ la tooñee da nga war di ëmb di toléré. Des fois dañ lay wax loo xamante ne da lay gaañ. Mais foog ngay muñ.
Dëgg la.
Boo bëggee dékku lépp nag, da ngay mujj sonn. Su yàggee loolu tax ngay soof nit ñi.
Duñ la bañ de, mais dañ lay jéppi.
Dañ lay jéppi. Léegi yow, biñ nekkee ci avion bi, yaa ngi ma naan yow lan ngay xalaat?
Waaw.
Maam Ndiaye, lan ngay xalaat? Boobu xalaatuma de, dama doon segg sama bopp. Parce que chaque jour dama la naan bu coow amee, soo paree da ngay jël li baax nga segg teg nee, jël li bon xaajaat ko, bàyyi ba xaaju guddi nga toog waxtaan ci ak sa xel.
Dëgg la.
Looloo ma dal.
Déggoo ñu ne la nit ñaar la, nit dafa am nit ak jëmmam. Su guddee nag sa jëmm ngay waxtaanal.
Ba pare ma wax la benn affaire. Xam nga ni ndey amul kuutaay.
Dëgg la.
Gis nga sama yaay, gis nga ni mu sonnee ci coow li. Gis nga sama yaay li ma xelal ci coow li. Lekkul, naanul, nelawul ak di wax. Te tey sama yaay si xamalal moo taxoon mu doon wax. Parce que bi ma nekkee xale ba tey may liggéey ba egsi fi, kenn jàppalewu ma.
Dëgg la.
Tey Yàlla may ma lii. Kon waruma foowee li ma Yàlla may.
Dëgg la.
Te li ma samay waa yaay wax dëgg la. Te la ma wax waa cybercriminalité dégg nañ ma. Dama leen ne lu tax ngeen woo ma? Ñu ne ma coow lii. Ma ne leen mbaa xam ngeen ni du ngeen ma woowaat? Ñu ne ma fan nga ko teg? Ma ne leen ndax maay ki seggaat sama bopp.
Dëgg la.
Ba tax dootuma waxati lu ma nit di gisee di ma xeeb.
Man yow xam nga la laay ñaanal. Ma la ñaanal wér gu yaram ak gudd fan, xam nga laay ñaanal xol bu yaatu. Ba lépp mën see xaj.
Waaw.
Man chaque jour loolu laay ñaanal, nga am xol bu yaatu ba lépp mën see xaj. Nit ki nag mënoo jiitu te doo dégg baatu ginnaaw, mais buñ lay sànni xeer nga bëgg a tourner fay, doo gaaw a yegg fu nga jëm.
Dëgg la.
Yow maa ngi yow bañ fii keroog def nañ benn vidéo si aéroport bi, lire naa commentaire ba léegi waxuma la ko. Négatif rek laa ci dégg, damay ree rek noppi, xam li ma xam, xam ni man nii nii di wax nii man la ñu wooral parce que xamuñu ma. Sama yaay damaa woo, sama famille kenn woowu ma ne ma li ma gis ci négatif yi, parce que xam nañ ma moo tax.
Xam nañ sa jikko.
Xam nañ ban façon nit laa. Nit ki nag bu ñu xamee sa jikko nag, kenn du la woo si yenn détails di la laaj ba xam moom la wala du moom, wala yow la wala du yow. Parce que xam nañ ma maay kan, xam nañ fan laa bokk.
Waaye pour te dire, yow ma wax la pour yow nga xam. Man daw ma ci yow dara.
Dëgg la.
Xam nga fu ma ko teg?
Waaw.
Xam nga fu ma ko teg? Sénégalais yi laa bëgg ñu xam ne daw ma ci yow dara. Xam nga lu tax? Bi mu mettee yow laa gisoon.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ni dañoo foog ni dafa neex man ak yow ñu ànd. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy tuumaa lu ne ci àddina, waaye dawuma loolu ndax yow xam nga sa bopp, man xam naa sama bopp. Ndax am na bët yoo xam ne sax ñeme woo ma koo xool. Ndax tey jii fuu mi xam nga lan moo tax ñu ànd? Ñoo bokk benn néeg. Lala ma ngi nii, maa ngi nii tëdd. Lala ma ngi nele, maa ngi nii tëdd. Bi mu mettee tey laay wax sénégalais yi lan moo nekk sama diggante ak moom ba ñu am complexe ba fu ma jëm ànd ak moom. Dafa metti. Kii ba mu mettee moom rek laa gis. Ma yor benn pantare ak néeg bu ndaw di fanaan ak sama doom ci biir néeg yu ndaw yi, ci néeg bu ndaw bi. Pantare bi su ma xëyee fa laay jambee diw, jamb fa saabu, mu nekk cag-cag ñëw di ma liggéeyal. Mu ñëw gis ma man ak samay doom ak ni ñu wéetee maak samay doom rek, ñu nekk ci benn appartement. Bi ñu nekkee ci benn appartement, bu demee livre ji ba ñëw, dem seen kër sangu ji ba set, day daw ñëwaat sama kër, jàppale ma ma jamb diw, jàppale ma ma jamb saabu, mu teel ma samay doom. Bu ma amee fu may dem, bu ma ñëwee fekkaat ko fi, mu toog di ma teel sama njaboot, seetatul ci man dara, toog di ma jàppale te Yàlla tax. Te boobu laa gënoon a soxla ku ma soutenir, te boobu internet bi xamuñu ma. Ku wax lépp doon wax kat, te boo waxee nit ñi dañuy am feneen fu ñu jëlee, doo mën a toj yax bi. Waaye wax laa leen wax pour ngeen xam ko. Lu waay di wax bëgg naa, lu waay di dem bay bëgg a wax bëgg naa, ndax fi ma féete man maa ko xam. Damay rayanteeg moom chaque jour. Barki dem ba ñuy xulloo, yéen a capture xulloo bi teg ko fii ci internet bi, publier ko. Loolu rek ngeen gis, dañuy xeex chaque jour, rayante, te dañuy àndaat. Su demee seen kër, seen waa kër dañ ko naan dellul, suñu kër la nekk, dañ ko naan delluwaatal. Xam nga lu tax? Ngor gi mu àndee ak man, day tiim ay millions te soxlawu ci ñaar dërëm. Te loolu amatul ci réew mi, te loolu amatul ci dëkk bi. Ngor googu ma gis ci moom, gisuma ko ci benn xale. Ñi xam li may wax dégg nañu bu baax lu may wax. Bu ma jotee ak moom bay rayante ak moom, sama yaay du ci dugg, samay mbokk duñ ci dugg. Su ma ñëwee ku ma jam mi ma gën a jege, su ma ko nee fuul yi, xam nga lan la may wax? Daf ma naan maam, ma ne ko ah, Mu ne ma sa digganteeg fu lu ci waay di wax na nga ko xam, ndax foog nañ ni bu ma ci waxee dara, bu ma juboo ak moom dama koy wax. Te Kumba Ja moom laa bokkal ndey ak baay, moom bokkuma ak moom ndey ak baay. Waaye dama ne leen àdduna, gis nga mbokk jàmbur dina ko gën. Waxin la dégg-dégg la laaj, mbokk jàmbur dina ko gën. Lim ma nangul, gisuma ci àdduna ku ma ko nangul. Comprendre gi ma comprendre, gisuma ci àdduna ku ma ko comprendre. Man damaa bari jukko, damaa bari ay yëf, damaa bari problème. Moom day jël problème yooyu yëpp tëxëñ. Su ma ko saagaa bëgg na, su ma ko humilier bëgg na, su ma ko waxee dara bëgg na. Nii mu toogee nii, sotewuma ko fleur, ndax léegi nii su ma daggee direct, su ma ko bëggee saaga xalab ko, dama koy saaga xalab ko, dama koy saaga ci biir nit ñi, xalab ko, wax ko lu ma saf, mu génn dem yoonam. Bu demee ba mu neex ko, mu ñëwaat. Su ñëwaatee, xam nga lan lay njëkk a def? Laaj emploi yi ndax def ngeen kees ba pare. Ñu ne ko def nañ kees. Mu ne ana caabi comptoir bi? Mu jël caabi comptoir, ma romb ko, jël sama saak dem sama yoon. Te tey bu doon nit la, day laaj caabi comptoir bi, ñu jox ko ko, mu yulli li fa am, wan ma ginnaaw, dootuma ko gis. Te bu boobaa duma ko wër. Jour bu ma jotee ak moom, ci la ma gën a mën a sàmmal sama alal. Dañuy reyante, mu yor sama comptoir. Barki Seydina Muhammad, faalewul lu nit di am. Gis nga oto bi ma ko may, oto bi faalewu ko, fa la ko sànni, ay nit a koy dawal te lijjantiwul oto bi. Ba may nekk ak moom, pantere laa yor. Ma sàmba fekk siw ma, ma demba fekk siw ma, samay mbokk fekk siwuñ ma, sama ndey fekk siw ma, sama baay fekk siw ma. Mu metti loolu, ma toog ci sama pantere di ko muñloo Yàlla sunu borom, mu nekk fa ak man. Su demee livre ji, te nit a ma booleeg moom, mu may livreur. Su dawee ñëw, day ñëw fekk message, mu toog di lire message, dem ba am ak samay doom affinité. Gis nga sama doom sëñ Fall, lu fuusal danaan yaay lii laa bëgg. Xam nga démb dañ doon wax ak sama yaay appel vidéo. Sëñ Fallu, est-ce que xam nga lan la wax? Yaay, yaa ngi noonu yóbbu fuute, yóbbuwoo ma. Daa mel ni ku ma jur ci sama biir bi, ndax samay doom loolu la ñuy toog di wax: yaay, daa mel yaa ngi ni yóbbu fuute, yóbbuwoo ma. Sama yaay daal ne ma dégg nga sëñ Fall lu ma sëñ Fall de fuu mooy wujjam. Sama doom Faatu, boo ko nee loo bokk ak fu, mu ne la ndey ak baay. Samay doom fuu rek lañ bëgg. Moo tax àdduna chaque jour bu Yàlla sàkk rek dañ la naan misaal bi mën naa bañ a sori, ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Kii lu ma def bëgg naa, lu ma wax bëgg naa, lu mu dem ba di ma def bëgg naa. Bu yeboo sénégalais yépp teg tuuma sama diggante ak moom, waaye moom xam na kuy Maam Njaay, man xam naa sama bopp. Te moom fukki xelam ak juróom-ñaar may ko mu may wax wax bu ñàkk fayda, man it la même chose, ndax kilifa laa. Ñi xamul nag xamuñu sama diggante ak moom, li ko tënk dafa bari. Ñu bari nag xamuñu, waaye ñi nekk sunu entourage xam nañ. Sama yaay bu amee lu mu bëgg ci man, fu lay woo téléphone. Samay mbokk bu ñu amee lu ñu soxla, fu la ñuy woo téléphone, ndax xam nañ ni moo may wax dëgg. Daf may wax dëgg, léeg-léeg ma mbéj ko, mu ne ma rey ma wala nga def ma lu ma neex, waaye dëgg gi dama la koy wax. Soo paree loo ci décider yow yaa xam. Waa place bi ñu ngi may seetaan, duñ ma bàyyi ma fen. Dama yëkkati sama yat dóor fuu, barke Seydina ma xay, mu ne ma lii ku ma ko def ci àdduna yow. Ba def ko xam naa ni du ñu lekk sama xaas ba koroog. Am nit ñoo xam ni dañoo gore, te fa ndox daan taa, heure boo demee fekk fa tepp tepp, ndax ña ngay gore ba tey. Kon sama diggante ak jëmm ji, li ko lal xamoo leen ko, ndax cag-cag la woon ci man. Yàlla def muy cag-cag ci man ba Yàlla def mu accidenté. Bi mu accidenté, accidenté bu metti, ma dem fekk ko CTO. Seen waa kër dinañ ma dégg. Ma dem fekk ko CTO. Bi ma ñëwee, ñu génne ko hôpital. Bi ma ñëwee seen kër, ma ne ko tey ngay mujjee cag-cag.
Ndax nekk ak doomu aadama di liggéey ak moom, mu nekkoon ci pantere di liggéey ak moom, di liggéey ak moom ba Yàlla def mu jóge ci pantere boobu, sa wër seen wërsëg Yàlla boole ko ba nga am benn place, mu nekkaat ci place ba di fa liggéey ba ndogal dal ko, mu accidenté, nekk CTO génn. Ma ñëw seen kër ne ko dootoo livré ci, da ngay ñëw toog ci place yi gérer ko, ñu wut ay livreur. Bi ma ñëwee wax ko seen waa kër, benn magam ne ci tonne ne ma kii de mënoo koo tere livrer parce que dafa bëgg scooter. Ma ne ko dootul livrer ci. Ci laa ko jëlee teg ko sama place, jëndal ko ay moto.